Dañu daw si jub si Sénégal. Boo gisee fan yi li xew, rawatina démb li xew fële ca Gossas, accident boo xam ni amoon nañ ci suba si huit morts, ci ngoon si mu yokk ba neuf morts. Nga dégg ñaari conseils yi nga xam ni ñu ngi leen door a far également ci côté Casamance bi, muy dëkk bu ñuy wax Mangalak. Am ñaar ñu dee aussi ci accident foofu. Nga gis que ni accident yi yokkuwaat nañ bu yu baree bari. Kon xam ngeen ni jinne yi ñooy ruube ci réew mi.
Di fël oto yi.
Di fël oto yi ci circulation bi. Mais jinne yi également, boo gisee yenn meurtre yi, yenn rey yi am ci kër yi.
Dëmm yi di leen yónni.
Actuellement.
Jinne mankan kunkan.
Li ci gën a baree bari ba tey rek, am na ko borom kër, am na borom kër goo xam ni dafa rey soxnaam. Donc ñu gis ni jigéen ñi ñu ngi leen di gën a faat te seen borom kër yi ñoo leen raw. Xam ngeen ni loolu du neen. Loolu nag jinne rek moo mën loolu.
Waaw.
Waaye nag Yàlla suñu borom moo xam lan moo tax mu wàccee Thierno Moule Sow.
Thierno Moule Sow.
Yàlla suñu borom moo xam ak seen son. Yàlla suñu borom moo xam lan moo tax mu wàccee Alaaji Thierno Moule Sow. Moo mën ci jinne yi. Xam ngeen ni jinne yi bi ñu sonalee àdduna dëgg-dëgg, Yàlla suñu borom dafa wàccee yonent Yàlla Suleymaan.
Waaw.
Te boo xoolee ci alxuraan, am na ci saar boo xam ni ñi ngi wax sóoratul jinne.
Sóoratul jinne.
Waaw, yonent Yàlla Suleymaan. Bi mu demee nag, suñu borom génne ku mel ni Thierno Moule Sow.
Macha Allah.
Moo tax ma ne Thierno Moule Sow kenn du moom.
Kenn du moom ci mim réew.
Bu fi nekkul woon, ah, lambaay dina ñaaw de.
Bu fi nekkul woon, lambaay dina ñaaw.
Nga xam ni foo mën a nekk ci kaw suuf ci àdduna, bu sa bët xonqee, mu wuy si la. Kon defe naa ni kooku jar naa ñaanal mu gudd fan bu baax a baax a baax.
Baax a baax a baax.
Kon
waaw, loolu moom dëgg la, Moustapha, ndax ki nga xam ne moom mooy jàmbaaru lislaam, macha Allah, yaakaar naa ne jëwul jën jinne tawu ko. Ki wàccee ki nga xam ne mooy lëg Daaru Mbay Océan, wàccee jinne bi ñu naan kabla kabla, waaye wàccee jinne bi ñu naan Jean Moulé, waaye wàccee jinne bu mag bi dëkkoon ci géej gi naan Maam Yande, ci man lañ ko jàppee, waaye jàpp jinne bu mag a mag bi ñu naan Ninki Nanka, jàpp ko ci soxna Lalla, waaye nag daal di jàpp jinne bu mag bi nga xam ne oh, macha Allah, mooy Mahfous le guerrier, 150 mètres de hauteur, 100 mètres de largeur. Gis nañ combat ak bi nga xam ne noonu la Thierno Moule Sow jëflanteeg moom ci baatinam ak ci xam-xamam bi nga xam ne Yàlla suñu boroom moom la ko jox. Jinne yi amuñu chance parce que dañoo Yàlla dafa bind doomu aadama ci ban ak suuf, bind leen ci leer. Moo tax nit ku ñu jàkkaarlool ci àdduna yaakaar nañ ne ñoo la mën. Nit ku ñu jàkkaar lool ci àdduna yaakaar na moo la mën. Gis ngeen xeexu jinne ngi noonu de. Jinne baa ngi noonu, tëmbalal na ko benn mbuusu ndox mu delloowaat ko. Jinne yi ci seen katkan ak seen xam-xam yaakaar nañ ne nit ku ñu jàkkaarloo rek dañ koy lem, comme ni ñuy demee si kër Serigne ci bu ñu fa demee ruube fa ñoom Serigne Ndiaye, Serigne Diop, Serigne Seck, ruube fa, jël seen fit, jël seen jàmbaar ba ki nga xam ne bu jàkkaarloog jinne bi du ne jinne moo ko dal, waaye danaan ko soxna si dañ laa liggéey, ana sa wujj bi. Macha Allah, ba nga xam ne bu demee si yenn sëriñ yi buñ jàkkaarloog moom dañ fay dem naan ko ana sa wujj bi, dañ laa liggéey, ana sa wujj bi, jigéen na la topp, ku ñuul ke, ku xees ke, ku vert ke, ku bële ki. Jinne yi fekk ponkulum jinne mooy taxaw di menacer sëriñ bi ba jarul wax. Thierno Moule Sow kun fa yakun, jàmbaar ji moo ñu leeralal loolu. Fii nag yaakaar naa ne jinne du fa ruubee, ndax sëriñ suñu dem bu ñu gën a tagg ci àdduna, boo fa demee jinne bi ruube loola nga ne ko naan ko ana sa wujj bi, koo xam ne sax sëyul def nañ ma ko, ñu naan ana sa wujj beeg, ana sa tante beeg, ana sa lii ñoo la liggéey, te fekk dara du ci ne. Waaye nag macha Allah, bu ñu jàkkaarloo na ci sama waa ji boo ñëwee, moo tax dëmm yeeg jinne yi bu ñu fi ñëwee dañuy jëfru, dañuy dem vaar, dañuy wax duñu xam lu ñu ndekkee, dañuy mel ne ku wan rajo, dañuy wax rek di tararari rek CD ak cassette yu njëkk ya, yooyu yëpp dañuy mel dañuy wax rek. Waaye nag Yàlla suñu borom dafa jox Thierno Moule Sow kattan, jox ko baatin, jox ko xam-xam. Waaye nag dinañ xam ne jeduti waaye la du laa yeneen jinne yi dem, yeneen sëriñ yi dem di fa ruube. Fii nag amul loolu, fii jinne vaar rek dox ci kawam rek. Macha Allah, c'est le meilleur marabout de sa génération. Bu jinne yaroo ñu daan la daan bu rafet, su jinne reewee ñu daan la daan bu ñaaw, su jinne yaroo ñu daan la daan bu rafet. Su Jinne reewee ñu daan ko daan bu ñaaw. Noonu lay demee ci saa su ne. Ànd ceeg jàmbaaru lislaam. Boo yaroo moom daan bi day rafet, ndax nangu wàcc nangul wàcc. Tey nag ñu ngi fii ci stade bu mag bi. Li may wax, macha Allah, fii tribunal bi ñu àtte ay nit gis nañ ko, waaye tribunal bi ñu àtte ay jinne fii kër Thierno Moule Sow kese la am. Kon nag mi ngi noonu, ñu ngi wàcc ci tribunal bu mag bi, tribunal bi nga xam ne nit ñi ak jinne yi ñoo leen àtte. Thierno Moule Sow, c'est le juge des djinns, c'est le défenseur des humains, l'attaquant des djinns, le défenseur des humains. Yàlla moo ko jox loolu, Yàlla moo ko jox baatin bi, Yàlla moo ko jox xam-xam bi muy jëflanteeg jinne yi pénétré wu ci yaramu doomu aadama, di leen dimo, du leen daan, di leen dugal ci diine l'islam. Kon nag mi ngi noonu, toujours chez ñu ànd ceeg le king all the king, tubaarikàlla macha Allah, ànd ceeg sama doom ji ndar ndar bi nga xam ne loo cadré wul baaxul, sama waaj, le jeune caméraman moo ngi noonu, sama doom jaa ngi noonu, jina rajo noppil, tubaarikàlla macha Allah. Bu dee lawbe nga tamit ñu tëggal la rek lëmbal, bu dee géwal nga rek ñu tëggal la baara mbay, ndax fii kër Thierno Moule Sow tout est possible. Jinne bu ne jàpp nañ fi, jàpp nañ fi léegi jinne bu dër, jinne bi naan oba ba, yaakaar naa ne fii dong lañ ko gisee kër Thierno Moule Sow, le meilleur marabout de sa génération. Gis ngeen ko, ndaw si nga xam ne dafa jóge Espagne possédé, gis ngeen ko moom itamit macha Allah, mu ànd ak jinne bu am doole. Mi ngi noonu daal di réagir sànq li mu àndal. Kon nag ñi ngi noonu, saal baa ngi noonu. Moustapha, fu mu toll nii li ci des mooy jàmbaar ji génn, li ci des mooy le roi médecine traditionnelle génn, li ci des mooy le king all the kings génn, li ci des mooy jàmbaaru l'islam génn, li ci des mooy le king all the kings, le meilleur marabout de sa génération mu génn, jàppati jinne yi ruq ba mu nooy, jàllal leen rek ci porte boobu rek, porte aller sans retour rek biñ daan jaaree suñu maam yi rek, porte boobu laa ko tuddee, ndax fii porte aller sans retour fii moom mooy saa mori mori baa rek, ku dugg rek dootoo génn. Waaw waaw, am na nag jinne yoo xam ne ay manquant kun kankarang kankang lañ. Am na jinne yoo xam ne ñoom ay nit ay dëmm ñoo leen jël di leen yónni. Jinne yooyu ñun nawlaw ñu leen, ci yooyu lañ gën a aay sax. Waaw.
Am na ay jinne yoo xam ni.
Waaw.
Ay bojo bojo lañ.
Ay mbojo mbojo lañ.
Jinne
Mbojo mbojo boobu ci la bokk.
Kee bojo bojo la.
Mbojo mbojo jinne ngi noonu, waaye tàcculee mbojo mbojo jinne.
Bojo bojo.
Mbojo mbojo jinne.
Ñëw na, ñëw na, bojo bojo yee.
Ñëw, mbojo mbojo la. Mbojo jinne mbojo mbojo la.
Bojo bojo la.
Waaye tey nag bu ko sëriñ bi jàppee.
Waaye tey bu la sëriñ bi jàppee tey.
Dina xam ne lépp dëgg la.
Dina mel ni ba naar ba jëlee woon gileem ba di ko indi Sénégal.
Waaw waaw, dana mel ne ba labba jaayee jaayee mbamba na nopp yo du deñ. Kon nag mi ngi noonu.
Bojo bojo yee, seen baay ñëw na, ñëw na.
Jinne mbojo mbojo.
Bojo
Jinne mbojo mbojo.
Seen baay ñëw na. Waaw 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 waaw, bojo bojo yee.
Jinne bi moom yaakaar naa ne yaramam mooy xasan jël. Xam nga ku ndekkee kaset yu njëkk ya, añee CD, reeree rajo, wax rek ngay mën. Waaye nag loolu yàgg nañ koo gis. Jinne yoo xam ne départ gaynde la ñuy def, arrivé muus. Départ gaynde rek, arrivé muus. Waaw, macha Allah, moom nit la utul dara ci biir géej. Waaw, moom darul jaar sax ci géej, ndax buy génn ci avion yi lay dugg première classe. Bu nekkee ci dëkk bi ci kat-katam yu riche lay tool, jib si coroke, grand jib si coroke, dernière génération. Kon kenn du Thierno Moule Sow, macha Allah. Su ko defee Youssou, bu ko defee rek Youssou, ñu xaar rek ki nga xam ne moom mooy jàmbaaru lislaam ñëw. Tey jinne yaa ngi ni bëri nañ fi. Jinne buloo ngi ni di saale, mu nekk jabaru Kalitu Sokone, nekk taalibe, nekk ci kër gi, macha Allah, mu nekk ni ku baax.
Ku Yàlla baaxal nekk ci biir kër gi, macha Allah, di jàppale taalibe yi moom tamit ci biir bu baax ci barke Allah Thierno Moule Sow. Kon nag ñu ngi noonu.
Seen baay ñëw na. Waaw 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 waaw.
Jinne bu réew dootoo ko defati. Kon nag mi ngi noonu. Ah, daa jël sa xarit. Fi ñu jaarale sa xarit rek moom lañ lay jaarale. Fii rek ngay mujjee toog fii di raxas ay daal ak di raxas ay kii tànk. Di nga raxas par force ndax fi sa moroom yi jaar rek jinne yu la ëpp, ëpp la kàttan, ëpp la doole, ñoo fi ñëwoon te tey wàccee nañ leen ba téye leen fii def leen jaamu Thierno Moule Sow. Ci jaamu Thierno Moule Sow ngay mujjee.
Ngoone, président ngoog.
Waaw.
Ma ne président ngoog.
Waaw, président ngi noonu.
Waaw, kooku mooy.
Tey président dafa sappe de.
Waaw way.
Tey président tey moom macha Allah black and white la woote.
Xanaa gisoo ko ca xew ma.
Def tuuti blanc te blanc c'est la paix. Booy xeex ba mënatoo sax yëkkatil blanc. Président association nationale. Macha Allah, tey nag kër gi ala daw me na, taalibe yaa ngi fi de. Ñoom sama tata madame Ba, ñoom Seena Jinne, macha Allah, ñoom Lalla Jinne, Ami Koli, Kalidou Sokone, macha Allah, ak Kajatu ak taalibe Gambia yi ñu ngi fi, borom way yu neex yi, macha Allah. Kon nag tey moom du yomb, Moustapha.
Waaw, du yomb de. Xam naa ni la ñuy wax lu lamb ji.
Thierno Moule Sow kenn du moom.
Bu lamb ji sàjjee.
Ku ne xam nga ku la mën danga ko dul nangu.
Bu lamb ji sàjjee.
Waaw.
Ma ne ko lu waaye doon jaay léegi mu lamb.
Tey la Samba yaani waa nga waaye yow tamit Konaté, pourquoi intervention?
Jinne
Munoon nga bàyyi jinne bi jàpp jinne borom war na rajo mais ruq ko ba mu nooy wol ko ba mu mel ne dégg.
Ngoone.
Ñëwal.
Jinne bi daa ànd ak poobar.
Dafa ànd ak poobar.
Poobar ak kaani la àndal.
Nee na Xaritam lañ fi téye, moom la ñëw jël si, waaye yaakaar naa ne fii lay des. Tey Thierno Moule Sow, jàmbaaru lislaam ki nga xam ne yaa ñu leeralal ba mu leer, ndax danga daan gis bu njëkk ba, Moustapha, ñu daal takk jigéen mu dugg ci sëy ci kër, dem sëy si rek kër ga yëpp daal di wow kong, ñu naan ndaw si dafa ay gaaf, ndaw si nangam ak nangam, wala ku mu sëyal mu dee, wala ku mu sëyal mu tas. Gis ngeen ko de, ña ngay tëmbalante ay mbuusu ndox fii da xeexu jinne fii rek nga koy gisee kër Allah Thierno Moule Sow. Barki Yàlla, macha Allah. Eh, j'aime mon marabout. Non, Thierno dama ko bëgg. Këram ngay gisee lu ne ay xeexu jinne. Mi ngi noonu, sama waa ji moo ñu leeralal lu bëri. Bu njëkk ba nga daan gis jeeg bu daan sëy, jeeg bi jëkkër ji am xaalis loolu, mu takk xale bu jigéen bi rek, xale bu jëkkër ji dootul amati dara. Nga dégg ñu naan waaw dafa ay gaaf, ndaw si nangam ak nangam, fekk ponkulum jinne moo fa toog di ko rube. Kon nag suñu waa ji yaa ñu ko leeralal, déggatoo ñu ne diw daa ay gaaf de, diw daa am rab wala daa am jinne rek ngay def. Waa tàcculee sama waa ji waay. Black and white léppi tenue de combat moom la génne te Thierno Moule Sow. Oh, Thierno Moule Sow, eh, le king of the king, jàmbaar waaye tàccu leen Thierno Moule Sow. Eh, courant du pile number one des marabouts, le king of the king, ki nga xam ne tubaarikàlla macha Allah mooy les frères rouges, waaye na génn na ak vite fait. Vite fait day dagate jinne, vite fait day yóbbu jinne vaar, vite fait day wàccee dëmm, vite fait composition xam-xam, composition baatin, composition xam-xam. Ku mën sa morom duma. Maa ngi noonu.
Duma ku mën sa morom duma.
Mi ngi noonu, Moustapha.
Ku mën sa morom duma. Thierno Moule Sow.
Thierno.
Duma ku mën sa morom duma. Thierno Moule Sow duma.
Ku mën sa morom duma.
Thierno Moule Sow duma.
Ku mën sa morom duma.
Thierno Moule Sow duma. Ku mën sa morom duma.
Mi ngi noonu.
Tàccu leen ma sëñ bi bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, waa jaa ngi noonu, jàmbaar jaa ngi noonu, le king of the king a ngi noonu, jàmbaaru lislaam a ngi noonu. Moo tax ma naan ko Thierno ndaanaan la, Sama sëriñ ndaanaan la, sama waaji woo naa la, bilaay ngalam ngay saddool yari Kumba Faat Njaay, sama sëriñ bi ci Cambérène, Cerno woo naa la, bilaay ngalam ngay saddool, doo wurus, doo janjar, doo xaalis, royukaay nga, suñu sëriñ woo naay la. Cerno Mule ndaanaan nga, Cerno kuy maam ja, Sunjata mooy maam ja, Koli Tengala mooy maam ja, Yoro Tengala mooy maam ja, sama waaji woo naa la, bilaay xam-xam piir nga yor. Waa mi ngi noonu, jàmbaar ji, jàmbaaru lislaam a ngi noonu, ndax dañoo ne gaynde bu jubee li nga xam ne mooy àll, yaakaar naa ne day yëglu, waaye oto raay bu jubee gaar day korne, waaye ku gis sa tubaab dellu Paris, waaye ku gis sa gaynde waaf, waaye tàccu leen gaynde gaa ngi noonu, jàmbaar jaa ngi noonu, le Mborodi Alpulaar.
Lu mu lëndëm lëndëm,
Ceerno dafay xuus jaar.
Lu mu lëndëm lëndëm,
dafay xuus jaar.
Lu mu lëndëm lëndëm, Ceerno dafay xuus jaar. Lu mu lëndëm lëndëm, Ceerno dafay xuus jaar.
Moustapha.
Lu mu lëndëm lëndëm,
dafay xuus jaar.
Tàccu leen ma sëriñ bi bu baax.
Nañ ko tàcc bu baax, ndax jàmbaar ji mag ñu njëkk ya buñ daan dem xare dañ daan ànd ak seeni géwal, ñu leen di bàkkal, di leen tuusal, di leen wax lu baax. Moo tax nag Thierno Moule Sow ku amul géwal mooy mer, waaye nag sama waa ji fii ku fi am sa géwal muy dem xare da nga koy tuusal, di ko bàkkal, naan ko yaa jàpp jinne, jinne, jinne le roi xaaxaa, yaa jàpp jinne nangam, yaa jàpp le king of the king, tubaarikàlla macha Allah, di ko liimal jinne jàmbaar yi nga xam ne moom la jàpp. Jàppul ay jinne dafa yaa de, moo tax mbojo mbojo jinne yii, pisseuse de lit yii, xamuñu dañuy xaar. Jàmbaar jaa ngi noonu Moustapha, tey la Samba yaa ni ngaan doole léegi mu lamb daal di génn ki nga xam ne moom mooy tenue combat bi, daal di génn nag tenue bi nga xam ne tubaarikàlla macha Allah, jinne yu bëri ci àdduna bi wàccee na leen ci, ndax fii ci ëtt bi fi la wàccee première ambassade Iblis, sëriñ bi fi nga wàccee deuxième ambassade Iblis, fi nga wàccee troisième ambassade Iblis. Thierno lu doy ku wàccee le roi xaaxaa, jinne bi daaneel batalo Joora, 100 000 combats, zéro défaite, wàccee lëg Daaru Mbay Ndakaaru, tubaarikàlla macha Allah, wàccee Mahfouz le guerrier, tubaarikàlla macha Allah, wàccee Guldekum, wàccee Kabla Kabla, wàccee jinne bi ñu naan Maam Mbendis, waaye wàccee jinne bi ñu naan Jean Moulé. Waaye Thierno Moule Sow lan moo des? Ah, lan moo des? Wàccee jinne bi ñu naan Casamance Moulé, daal di wàccee jinne bi nga xam ne moom mooy Kabla Kabla. Kon nag sama yaakaar ne jàmbaar ji lan moo des?
Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal gudd fan ak wér gi yaram, di am toujours mbégte di teewee lii, parce que teewee ko xéewal la. Xam nga ni gisoo fenn ci àdduna bi sëriñ bi nga xam ni saa bu sa bët xonqee, foo mën a ne ci àdduna mu uyu la ci seconde bi, ci saasi nga gis résultat ci saasi. Kooku mooy Thierno Moule Sow, ngeen tàccul ma ko bu baax a baax. Kon le khalife général, le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the old of the king, ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la jébal kàddu gi.
Macha Allah, alhamdulilahi rabbil alamin, auzu billahi mina shaytaani rajim, wala hawla wala quwwata illa billahi azim. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, ñoo ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu mbokku jullit yi, di nuyu mbokku taalibe yi, ñoo ngi am sant bu baax, di gërëm bu baax a baax, macha Allah, di nuyu presse bi yëpp, di sant suñu borom bu baax, di julli ci yonente bi, macha Allahu. Moustapha, dañuy sant Yàlla, ndax nag Yàlla lim ma defal dafa rëy. Waaw kay, suñu borom lim ma jox mooy xam-xamu jinne, jox ma baatinu jinne, may jëflante ak dëmm yeeg jinne yi. Defe naa ne loolu dafa rëy. Kon saa su ne dama koy sant bu baax a baax, ndax nag suñu borom mooy maye, Yàlla mooy maye, lii suñu borom moo ma ko jox, dama ko koy sante saa su ne. Nee naa la saa su ne day mbir mi day gën a yokku, saa su ne mbir mi day gën a avancé, xam-xam bi day gën a yokku. Saa yu ma xëyee rek damay gën a yokk ci wàllu baatin, gën a yokk ci wàllu koom-koom, ci lépp suñu borom daf may yokk. Kon nag maa ngi koy sant bu baax, sant bi nga xamante ne am na commencement waaye amul jeexukaay, macha Allah. Dëmm nag ak jinne, saa su ne xam ngeen ne parfois foog ñu am nu ñu def ak ñoom, macha Allah. Parfois nga dajeeg ay jinne yu dëgër bopp, jinne yi nga xamante ne macha Allah, parfois nga dajeeg ay jinne yu dëgër bopp nga xamante ne dañuy wax dee moo leen di tàggaleeg nit ki. Ma am nu ma def ak ñoom, macha Allah, mu futteeku sol suma tenue combat, Daal di jëflante ak ñoom ba duma leen, ba daan leen, ba tuubal leen, dugal leen ci diine l'islam. Waaw, parfois aussi dem en général ñu bëri wax ni ñooñu bu ma leen laalee rek dañuy teel a jébbalu. Macha Allah. Léegi nag nañ ko dëkk micro yi mu wax, après ngeen xool nan laay jëflante ak moom. C'est le khalife général des jinne. Léegi nag xam nga ne jàkkaarloo Jàkkaarloo naa fii.
Vaar rek ci saa su ne.
Ku mën sa morom duma, Thierno Moule Sow.
Duma ku mën sa morom duma.
Thierno Moule Sow duma. Ku mën sa morom duma, Thierno Moule Sow.
Duma.
Ku mën sa morom
duma.
Xam nga ne jàkkaarloo naa fii Ahuda Shakir Mamadou Aliou Sow. Fii.
Troisième ambassade.
Temps yooyu du ma lekk, du ma naan, ndax maa ngi ci liggéey bi. Gerte laa daan lekk, gerte laa daan lekk ak ndox fii. Temps yooyu sax laa gënoon sew, waaye gis nga moom ab ponkal la, xale bu góor bi war na dem 3 mètres. Fii temps yooyu laa gënoon sew ndax daaw ma lekk, damay concentré wu ci liggéey bi rek. Dañ daan fanaan fii ba fajar, bu ñu demee du ñu am lu ñu lekk, gerte laay jënd yee ko naan ndox, bu ma xëyee ñëwaat continué waat ci liggéey bi. Mais gis ngeen ba ma jàkkaarloog moom fii, macha Allah, boobu Jóob a ngi fi ak beneen sécurité bi, ma ne leen bàyyi leen ko ak man. Fii laa ko wàccee, defal ko bagage. Defe naa ne seetaan ngeen loolu. Te boo leen xoolee xale bu góor bi moom kese am na 2 mètres.
Tàccu leen loolu waay.
Waaw.
Waaw waaw.
Moom kese war na dem 3 mètres ci zaahir, xale bu góor bi. Waxuma la nag jinne bi. Jinne bi moom macha Allah, kattan bi ko Yàlla may ak doole. Dégg ngeen ni ma def ak moom fii, raag ak moom raag bu metti ba war ci kawam fii, fii, fii la woon. Gis ngeen macha Allah, ma tuubal ko. Nee na musul wàcc ci àdduna. Nee na man nag balaa nga may xam ñu laale. Waaw, mun na teppeeku di wax, mais bu ñu jegantee dina xam man maay kan, mooy Thierno Moule. Balaa nga may xam ñu roofoo, ngay xam ne kii macha Allah. Jox ko micro bi.
Mbojo mbojo yee.
Ñëw na. Waaw waaw. Waaw waaw. Mbojo mbojo yee. Seen baay ñëw na. Waaw waaw. Waaw waaw. Mbojo mbojo yee. Seen baay ñëw na. Waaw waaw. Waaw waaw. Tàccu leen ma sëriñ bi bu baax a baax a baax.
Fii moom jinne bu yaroo rek ñu daan ko daan bu rafet. Su jinne yaruwul ñu daan ko daan bu ñaaw. Su jinne yaroo ñu daan ko daan bu rafet. Su jinne reewee ñu daan ko daan bu ñaaw. Macha Allah.
Macha Allah. Gis ngeen jinne yu bëri wàcce naa leen, wàccee naa leen fii. Ay jinne yi nga xamante ne ba ñu ma gisee dañu ma xeeboon. Parce que li leen Yàlla jox ak li leen Yàlla may, kattan bi ñu am, jinne yi nga xamante ne bu ñu ma tiimee day mel ni sànkalañ, damay mel ni sànkalañ seen kanam. Mais bu ñu jàkkaarloowee seen rëyaay, seen xam-xam, seen pouvoir daf leen di réer. Ma wàccee leen, tuubal leen. Gis ngeen le roi xaaxa jaar na fi, ki nga xamante ne moom moo daaneel bateau de Joola, moo daaneel Titanic, kooku maa ko tuubal. Macha Allah, xam ngeen ci dara. Gis ngeen aussi kii naka la, Buldakum aussi jaar na fi. Gis ngeen tamit Mahfous le guerrier jaar na fi. Ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne ñooñu ngeen jot a gis. Am na ñeneen ñi nga xamante ne ñooñu jaaruñu ci nit, ñooñu dañu ñëw seen jëmm, mu duma leen, tuubal leen, dugal leen ci diine l'islam. Ñooñu macha Allah jaaruñu ci nit, ñooñu dañoo ñëw ak seen jëmm. Macha Allah, kon xam ngeen ne suñu borom am na lim ma defal. Macha Allah, loolu defe naa ne leer na. Jinne yi xam nañ kuy Thierno Moule Sow, dëmm yi xam nañ kuy Thierno Moule Sow, ndax Yàlla li ma defal loolu, loolu macha Allah ñoom xam nañ loolu. Kon nag ñoo ngi sant bu baax a baax, di julli ci yonente bi salaa salaam. Jinne bu ne dëkku na ma, waaye bu ñu jàkkaarloowee ma defal la bagage. Waaw, léegi nag moom xaaral ñu njëkke ci moom d'abord, moom mi nga xamante ne dafay rëy làmmiñ di wax.
Léegi nee na bu kenn dox suñ diggante. Jinne yàgg na wax fii, soo ñemee, soo nekkee góor, sécurité yi nañu génn suñu diggante. Defe naa gis ngeen ko fi ba taay ma duma leen, n'est-ce pas? N'est-ce pas? Léegi nag xaaral ñu xool maak moom. Nee na na gaa yi génn suñu diggante, moom ma jàkkaarloog moom ma xool. Léegi man duma laal dara.
Bojo bojo yee, seen baay ñëw na. Waaw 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 waaw. Bojo bojo yee, seen baay ñëw na. Waaw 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 waaw.
Woy woy boobu bu leen woy woy boobu neexul, bu leen ko woy. Bu ma kenn laal, kaay mën a yóbbu face à face, kaay mën a face à face.
Jógal, jógal, jógal. Defe naa ne moom moo songu.
Moo song, moo wàcc de, ki doon wax face à face. Yaa song, yaa wàcc.
Moo songu, moo wàcc, n'est-ce pas? Ah, te man laalu ma ko sax.
Waaye da ngaa wax sa mbaxane bi du génn. Ñëw tey de laalal naa ko suuf. Yow yaa mbaxane bi du génn. Xam nga laa la wax, xam nga laa yow moom soo ma jegee sa bëñ yi dina gën a wàcc. Bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma. Bàyyi ma laa bàyyi ma, bàyyi ma, du ma toog fii, du ma fi des, du ma fi des, du ma fi des. Bàyyi leen ma. Du ma toog fii, du ma fi des. Du ma fi des, du ma tuub tamit.
Mbokk yi, làmmiñam moo rëy rek. Xam ngeen ne jinne bi man xejuma ci moom.
Mu naa xajuma ci moom, xajuma ci moom lo mu naa xajuma ci moom. Yow da maa mënal dara, da maa mënal dara.
Mënalu ma ko dara. Léegi nag seetaan nañu maa ngi moom fu ñuy mujjee. Man kii gâteau la ci man, gâteau.
Gato yow ngay muuru ci man.
Nga ne?
Yow ngay muuru ci man, kon muuru feexole fakata nga.
Lu ko ngoone waxee, kii dafa wan xaw ma rajo la wan xaw ma lan.
Rajo la wan rajo.
Mbokk yi.
Wanuma rajo. Yow yaa jël sama xarit bi nga téye ko fii di fi samedi, di fi samedi, di fi samedi, gisuñu ay saa, di fi samedi, gisuñu ay saa.
Mun nga ko bàyyi wala munoo ko bàyyi? Maa man sa morom laa wala du ma?
Xalaatuma ko bàyyi.
Xalaatoo ko?
Kii li ma kii duma ko mus a bàyyi, duma mus a génn ci moom. Ci moom laay dëkk di ko yàqal, duma mus a génn ci moom. Da ngay sonn rek waaye duma génn.
Di nga bàyyi jàmbur wala doo bàyyi jàmbur? Ah, di nga ko bàyyi wala doo ko bàyyi?
Waaw.
Ah.
Waaw.
He, di nga ko bàyyi wala doo ko bàyyi?
Waaw.
Ah.
Waaw.
Di nga ko bàyyi wala doo ko bàyyi?
Waaw.
He, di nga ko bàyyi wala doo ko bàyyi?
Dinaa ko bàyyi, waaw.
Imbécile.
Waaw, tàccu leen loolu waay.
Waaye tàccu leen loolu waay. Macha Allah, le king of the kings. Waaw waaw, sëriñ xale, sëriñ doole, sëriñ physique, sëriñ kattan. Waaye jàmbaar jaa ngi noonu, mi ngi noonu kii, macha waaw waaw waaw. Bojo bojo yee, seen baay ñëw na, ñëw, waaw waaw waaw.
Di nga bàyyi jàmbur wala doo ko bàyyi? Kii foog ma ñamal ko ci soosu ñambaan bi ak daxaar bi. Indil vite fait bi.
Bojo bojo yee.
Te ñamu ci sax.
Seen baay ñëw na. Waaw waaw
waaw waaw.
Bojo bojo yee.
Seen baay ñëw na.
Waaw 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 waaw.
Ma ne di nga ko bàyyi wala doo ko bàyyi? Imbécile, man sa morom la. Ah merde, sa morom la.
La moo tax nga ñuy téye fii nga naan sa morom la? La moo tax nga ñuy téye fii? La moo tax nga ñuy génne duñ téye fii?
Ma yaakaar ne da nga ne mënulu ma la dara.
Waaw waaw, nag da ngaa soxor, da ngay def yëfu soxor boo du doon face à face ba na yow doo ma mënal dara.
Nga ne di nga ko bàyyi wala doo ko bàyyi?
Li ma def ci ay accident, yow est-ce que def nga ko?
Nga ne li nga def say accident.
Yow est-ce que def nga ko?
Man.
Waaw, ba pare nga naan yaa ma gën a bon.
Dégg
Man li ma def Li
accident.
Dégg ngeen lu Yow lan ak lan nga def ci accident?
ma def.
Ñaata oto nga këpp? Waxal, ñaata oto nga këpp?
Man lu ma neex laay def, lu ma neex laay def, lu ma neex rek ma def ko.
Man bu ma neexee def accident, man bu ma neexee këpp oto, man am naa xam-xam bi, bu ma neexee këpp oto.
Man wóoruma de, sama bopp laa xam.
Waaw, yow sa bopp nga xam. Man bu ma neexee këpp oto, mais man loolu du sama métier. Sama métier Bu ma neexee këpp oto, ma ne la.
Man nag loolu man loolu laa bëgg loolu. Man damay këpp oto.
Damay lekk nit.
Da ngay lekk nit.
Waaw.
Man nag mar de taali du ma def loolu.
Kon man maa la gën a sadik, bokkuñu sax yow.
Non, yow da ngaa bon. Yow da nga bon. Yow da ngaa bon. Maak yow yemuñu. Loo mën a def mun naa ko, waaye yow li ngay def man du ma ko def, ndax yow da ngay lekk nit.
Damay naan deretu nit tamit.
Da ngay naan deretu nit.
Waaw.
Waaw, xam nga ne kon macha Allah maak yow bokkuñu.
Déedéet.
Waaw kay, kon nag Waaw.
yow nit nga, man rab moo tax. Waaw, yow nit nga, man rab moo tax duñu mën a bokk.
Waaw kay.
Duñu mën a bokk.
Léegi yow ñaata oto nga mus a këpp sa àdduna?
Man lu ma neex laay def, lu ma neex rek laay def, xaw ma de, man lu ma neex rek laay def, loolu du ma koy def yàgg na, lu ma neex rek laay def.
Ah, lu la neex ngay def.
Rek laay def. Lu ma bëggee këpp oto këpp oto, lu ma bëggee rey nit rey nit, lu ma neex laay def man. Lu ma bëgg a wax wax ko tamit.
Ah, loo bëgg a wax wax ko.
Waaw.
Léegi waaw, léegi xale bu jigéen Léegi
Yow laajuma la, waxuma ak yow.
Xalif général kii ko.
Mbokk yi, léegi xale bu góor, xale bu jigéen bi laa bëgg nga bàyyi ko, mën na nekk wala mënul nekk?
Kii lan moo tax ma koy bàyyi muy am? Xalaatuma ko loolu moom. Rey ma sax, rey ma sax moo ko gën.
Rey, mais dinaa la toroxal, dinaa la torturer, dinaa la duma, dinaa la sonal, dinaa la néewal doole ba nga bàyyi xale bu jigéen bi. Kii da nga koy bàyyi force.
Ma bàyyi ko tey mu tekki suba.
Kooku force da nga koy bàyyi. Kon nag mbokk yi, dégg ngeen jinne bi, il est méchant, il est mécontent. Dafa waaw, macha Allah, dafa soxor. Il est méchant, il est mécontent. Dégg ngeen, nee na bu bàyyee xale bu jigéen bi day tekki, su bàyyee day avancé. Jinne bu soxor la, dinaa ko duma nag.
Du ma ko bàyyi.
Waaw kay.
Non, su ma ko bàyyee day tekki, day tekki.
Nga ne?
Du ma ko bàyyi dafay tekki. Du ma ko
Dégg ngeen, nee na bu bàyyee xale bu jigéen bi day tekki. Xale bu jigéen bi nag di nga ko bàyyi, mbokk yi. Kon nag yéen a ngi dégg jinne bi nee na day lekk nit, day naan deret, nee na day këpp ay oto, day def accident.
Lu ma neex rek.
Loolu lu la neex ngay def.
Waaw.
Waaw, léegi nag kon loolu jeex na, bés ni ki tey da ngay tuub.
Lan moo ko jeexal? Lan moo ko jeexal?
Man maa ko indil ma affaire bi.
Affaire ban? Affaire ban? Suuf si, suuf si, suuf si nga def ndox mi.
Waaw, suuf si may def ndox. Kii du suuf, kii ay garab la. Li nga xamante ne alxuraan moo ngi ci, lépp a ngi ci. Kii mooy vite fait. Composition baatin. Maanaam kii mooy lakk jinne yi, mooy toroxal jinne yi, mooy humilier jinne yi.
Moo lekk jinne bee toog, moo lekk jinne bee toog.
Moo ko lakk te maa ngi ñëw ci moom.
Waaw, kon bàyyi ma ma wax la lu ma def yëpp yëpp yëpp.
Waaw, léegi waxal. Waxal li nga def yëpp.
Moom sànni daal bi, kii moom su ma moytuwulee kii lu ma koy def fii ci biir kër gi, kii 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 kii.
Kon nag gis ngeen mi ngi noonu.
Il faut Ma tëbëri ma amam kii.
Vite fait bi di waaj a génn noonu.
Léegi waxal.
Def effet. Vite fait bi moo commencé def effet.
Acca léegi waxal.
Commencé def effet.
Yow su may wax dooma ko, kii moo may waxal ma wax.
Gis nga moo tax mu ne capp noonu. Jinne bi nga xam ne daa ndekkee kaset, añee CD, reeree rajo uffeur bu mag moom la reeree.
Yaram bi dafa lakk, man sama yaram bi lakk.
Waa ci lakk nga jëm de.
Léegi yow wax ñu lan.
Yow est-ce que mën ngaa génn ci man ngir Yàlla nga bàyyi ma?
Musuma génn ci yow.
Léegi da nga ñuy wax lan nga yàqal xale bu jigéen bi, parce que mbooloo maa ngi fi, y en a pas de temps.
Léegi fii laa koy waxee, ñëpp di ma xool di ma déglu, doo ñëw ñu dugg ci biir ma wax la ko.
Duggante ak yow ci biir, ci biir. Mën nga wax wala mënoo wax? Da ngay wax lan nga ko yàqal, da ngay wax aussi lan mooy sa problème ci xale bu jigéen bi. Mën nga ko bàyyi wala mënoo ko bàyyi? Nga wax ma loolu rapidement, y en a pas de temps.
Kii du ma ko bàyyi day am te ñun la ñoo war a am, ñun la ñoo war a am. Nit warul am, nit warul am, ñun la ñoo war a am.
Loolu wax bu yàqu la, nit war na am, ndax Yàlla du yéen rek la fi sàkk.
Yow am nga la doy, yow de am nga la doy, yow. Yow mi sa yaram yëpp lakk nii, ñëwal, ñëwal, kaay, kaay rek yow, kaay rek yow, lu ma lay def tey.
Léegi yow laay wax, wax ma rapidement, y en a pas de temps. Mbokk yi, yéen a ngi ci TMS TV, macha Allah.
Day ruube rek.
Yéen a ngi dégg jinne baa ngi Jinne baa ngi ruube, jinne baa ngi wax, macha Allah, ñu dégg lu muy wax.
Man maa la ko.
Nee na day naan deretu nit, day daaneel ay oto, waaye tey dinañ ko duma. Tey moom macha Allah, xam naa kër gi du sedd tey, jinne yëpp waaw. Tey moom macha Allah.
Kaay.
Ba nga dem vaar.
Ñëwal. Yéen jinne yi doole ay nit sax, ma nekk fii ñu may toroxal, ngeen toog foofu loolu par benn benn. Yéen doole ay nit yu baax sax.
Comme ñoom.
Dañ laa may sax yow, yow moom dañ laa may, yow dañ laa may.
Kooku
Yow moroom nga bëgg man doo ko amee ci man.
Mu sotteeku poisonné jëkkëram. Barki démb dama ko doon taal néegam, tëj buntu saalam, tëj buntu néegam, xëcc étagère bi, xëcc buntu néeg bi rek, jël courant bi taal ko ci kawam. Waaw, ma koo taal.
Ko la nag lan la
Laaj ko.
Lan ak lan ak lan nga defar?
Ah.
Lu mu yàq?
Yàq ñaa waa jëkkër ji.
Lan moo tax nga def loolu?
Jus banaana laa ko defaral.
Defal ko ci poison.
Waaw.
Lan moo tax nga def ko loolu?
Jëkkëram laa ko def.
Jëkkëram.
Waaw.
Lu tax loolu la nga def ko?
Ah.
Lu tax nga def ko?
Damaa bëgg mu bàyyi jabar ji.
Ñett doomam yi ëmb yi nga yàq nag.
Maa neex benn bi dama ne ko mu yàqu. Bu njëkk waaw. Na wuy sama àjjana, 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 sama doom yàqu na, sama doom dee na. Mu ko toogal Waaw.
foofu. Ba max mu daan.
Dama koo mbëkk.
Mbëkk nga ko doon.
Waaw, dama koo mbëkk ci biir guddi, mu tëdd ak jëkkëram, ma mbëkk ko.
Ëmb bi daal di tuur.
Waaw, mu tuuru.
Mooy benn ëmb bi, beneen bi nag?
Waaw, ah.
Beneen bi nag, yeneen yi.
Beneen bi bu mujj bii nii, boobu jëkkër ji daa fanaan si nekk aawa bi ci suuf, moom dong ak appartement am, ma fekk ko fa di ko sëy ak moom, di sëy ak moom ba Yàlla may ma sama jàmm. Mu xëy ëmb ba sotteeku, mu xëy di togg añ naan sama àjjana, man de big damaa gént gis deret wala maa géram na sama àjjana rafet baay xees papa.
Ah, doy na waar. Kon xaama ñëw fii ci àjjana. Jëne bi nee na àjjana ñoo ngi lay nuyu di la ziyaar bu baax, Kalidou Sokone.
Waaw, Kalidou. Waaw, li mu ci wax tam, li mu wax lépp loolu moo am. Waaw, li mu wax lépp loolu moo am loolu.
Poisson banaana bi ne jënde bi na la defal, yow nan nga ko gisee ak nan la ko préparé?
Taalibe Ceerno moom, wax dëgg Yàlla moom, boobu moom boobu leneen la ñuy wax.
Xam nga naan am ay jafe-jafe, nan nga xamee ne dafa am poison wala dara?
Moom après la ko doog a wax, mais loolu man xaw ma ko woon, parce que dama yaakaaroon na xëy na banaana bi mu ci def, estomac bi def ma, estomac bi moo yëngatu, mais ndeke du estomac bi quoi, parce que dafa ma jàpp méttitu biir. Moom ma yaakaaroon sax sama sidit yi moom, guddi boobu moom Yàllaa ci def sutura bu baax a baax a baax. Dama ko wàcc quoi, génne ko ba mu set. Waaw, moom kay moom Ceerno moom, wax dëgg Yàlla moom, macha Allah. Waaw, man waaw, parce que dama bokk ci taalibe Ceerno yi, wax dëgg Yàlla moom la doog a def intervention quoi. Waaw, ñu ngi ci.
Ak yéen yi nan la koy def ci kër ga, problème yi mu koy indil, muy ruube ak yooyu ba ci ëmbam bi yàqu, yooyu yëpp nan?
Daanaka loolu Ceerno jàngal nañu ko. Fu mu ne nii moom Ceerno booy seetaan ay vidéo moom, fu mu ne nii moom xam naa ne boo yeewul dootoo yeewuti. Waaw, bu fekkee kay Yàlla may na la tuuti leer tuuti, wala may la tuuti xam-xam, nga xaw a nite tuuti, boo ko seetaanee moom xam lu ñu naan weddi gis bokku ci. Waaw, loolu ma ne loolu kay amul werante.
Di nga xam ne kii
Waaw, Ceerno moom wax dëgg Yàlla, ñëpp ku bëgg a yeewu daal da ngay yeewu. Waaw, en tant que TMS, macha Allah. Waaw.
Macha Allah. Kon léegi nan nga gisee ni sëriñ bi jëflanteeg en tant que talibé?
Moom wax dëgg Yàlla tamit aussi, macha Allah, vraiment, parce que ba mu
Démb laa yóbbu ba ca kaw terrasse ba, ca kaw a kaw a kaw.
Waay.
Mu bëgg koo daane doom ji góor ju ndaw ji, dama koo njëkk a lakk ci biir.
Sama doom bu tudd Ousseynou.
Mu fekk muy togg añ, mu jël biir bi rek bu max ko ci kii, bu max ko ci fourne bi, gone gi lakk.
Dañ naan ko Ousseynou Moule, Ousseynou Naroon ko yóbbu.
Yaayam naan ko yow sama doom ji dafa lakk, mu naan ko laay xes papa mii rafet baay mii Lakkuma ko de.
terrasse bi ci kaw étage bi, naroon koo sànni ci balcon bi ci suuf. Xale bi un an lan, 1 an 2 mois la war a am. Ah, 2 mois. Ma ne ko lii lan moo la ci xiir? Mu ne ma da ngaa bëgg xale bi, da nga koy fob, damay gis na nga koy fob. Non, doomu magam bi la quoi. Waaw, ma ne ko loolu daal, loolu kese moom moo la tax daal nga bëgg koo kii? Mu ne ma waaw, da nga koo bëgg moo tax. Waaw, ma ne ko nag loolu moom, mais nag li ko téye nag moom, wax dëgg Yàlla, Ceerno mu ngi ci. Parce que bagage Ceerno, wax dëgg Yàlla, photo mi yeeg lépp mu ngi ci néeg bi, mu ngi ci.
Ceerno yun taalibe yi ñuy sàll.
Surtout, surtout, surtout. Waaw, parce que ba mu demee ba bëgg koo def, wax dëgg Yàlla, li ko rectifié waat xale bi ba mu delloowaat ko yaay ji ci boppam, nee na xamu ko. Waaw, nee na xamu ko. Loolu nag moom bu fa Ceerno wala wutoon tamit aussi musiba lay doon, parce que su boobaa dañ naan nit rey na doomu wujjam, fekk du moom. Waaw, en général, parce que loolu ngay gis ci àdduna bi léegi.
Chaque jour da nga koy dégg, rey na wujjam, rey na doomu wujjam, fekk kooku dafa possédé.
Effectivement, loolu la. Fekk nag nit ñi duñu comprendre lu bëri, mais booy seetaan Ceerno moom, wax dëgg Yàlla moom, booy yeewul dootoo yeewat. Surtout tamit aussi nit ñi nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaw, nañ ci bàyyi xel bu baax.
Waaye tàccu leen Thierno Moule Sow waay, xam nga lii dafa yeete.
Lay yokkal tamit aussi photo mi tamit aussi, wax dëgg lu am solo la, parce que dafay aar kër lu bëree bëri, mais mënoo ko xam nag, mais ci baatin Waaw, effectivement, parce que photo yëpp yónnee naa ko Thierno.
Ma taal néeg ba, néeg ba. Tëj buntu néeg yi, caabi yëpp dugg ci biir.
Te tamit Thierno def na intervention, parce que ba ma ko woowee directement daf maa jël def appel vidéo, jàkkaarloog moom, wax ak moom.
Waaw, ma dugg ci biir rek taal courant bi. Damaa taal courant bi si kawam yëpp it.
Mais lu tax mënut a tàkk à 100 pour cent mu mun a am li mu bëggoon, Yàlla ak photo yi.
Courant bi laa taal, courant bi.
Waaye Yàlla ak photo
Waaye tàccu leen image yi Thierno Moule Sow bi. Ay photom sax day xeex, ay photom sax day def intervention ca Thierno Moule Sow.
Parce que nee na lan moo tax Yaa ngi ko doon jéem a taal, lan moo tax?
Daa yendoo liggéey, topp ci miiri kër gi di bomb, di bomb, di bomb miiri kër gi, di bomb, di bomb, di bomb, di fobeere. Jëkkër ji yee ko ci fajar gi, mu dem wëggi fa xar yi, ñëw dem jëndi omom bu bëri, jënd eau de javel nag, ma ne ci kawam rek muy bomb miir yi, di fobeere, di fomp. Mu pare, ma jël xale bi yóbbu ci kaw, mënuma koo daaneel. Ma ñëw tëj bunt yépp, tëj bunt yépp. Bu jëlaa garab gi du ko sang ja, du ko sang xale bi, du ko sang. Damay taal courant bi, laaj ko.
Nga ne?
Damay taal courant bi.
Dégguma, nga ne?
Bu jëlee garab bi du ko sang ci douche bi.
Waaw. Waaw.
Damay taal courant bi, laaj ko.
Léegi taal bi loo ci jublu?
Buy sangoo garabam, courant bi day tàkk.
Léegi taal ko.
Lakk darabam yépp, lakk naa ko. Buy suuru ma jël darab, laaj ko, lakk darabam yi.
Léegi loolu lan nga ci jublu yow?
Darabam yépp lakk naa ko.
Taal boobu lan nga ci jublu?
Na ko bàyyi, da ko war a bàyyi. Waaw, ko bàyyi.
Ku ko bàyyiwul nag?
Ko bàyyi, ah.
Ku ko bàyyiwul nag?
Laaj ko lu ma ko def. Poisonné naa ko.
Waaye xam nga fi nga ñëw nii?
Lan?
Du xam nga fi nga ñëw?
Waaw, démb xaw na naa laal tuuti rek.
Defe naa ni nag tey moom teer si nga nag.
Duñ ca egg.
Fii defe naa ni dootoo fi génn.
Waaw, mbokk yi, dégg ngeen, chaque jour ma wax ko.
Bu ñëwee di jonge jonge sama àjjana.
Xam nga actuellement
maquillage, ma ngay puudaru, ma ngay paselu, ma ngay lal nag fu darab bu weex rafete nag mu génn lal sama àjjana. Ko defee bu ma wàcc ko bopp bi metti wala xam ne jëkkër jaa bañ sinap ak boppam neen, muy sinap di def boppam neen, jëkkër di wàcc di mer. Gisoo nu ma sisoo karaw gi?
Ah, yow yaa siso karaw Dafa amoon karaw.
Maa ko siso, maa ko siso. Waaw, daa amoon karaw kay, maa ko siso.
Lu tax nga siso ko?
Maa ko siso ba mu set. Dama
Loo ci jublu?
Mu aye jëkkër ji waaj a wàcc, mu pare añ, togg reer, gaaw dem na day defi peñe mu liis takk ko wala jëkkër jee wàcc, jël sama siso siso ko.
Nga siso karaw.
Waaw, siso ko, maa ko siso, damaa neex ma siso.
Mbokk yi, dégg ngeen, jinne mooy wax actuellement. Soo xamul da nga yaakaar nit mooy wax.
Sinap, dugg TikTok di sinap, di photo wu nag, ma jay ko nag mu xees weex tàll nag, di sol ay marinière yi cëkkal ma nag, di sañse rek. Jëkkër ji day xotti rek ba temps mi daa fees dell, jeesneer cuub lépp la am, day sañse rek, di sañse ba jëkk ay jëkk day sañse. Loolu nag laa koy tere mu bàyyi ko.
Buggoo daal mu sañse.
Déedéet, ma dama ko bëggut warta sañse.
Mbokk yi, dégg ngeen, jinne mooy wax.
Lu tax warta sañse?
Damaa neex, na ko jëkkër ji bàyyi.
Na ko jëkkër ji bàyyi.
Waaw.
Actuellement yow ak jëkkër ji, kan moo gën a jekku ci bàyyi fu mu nekk nii?
Kan?
Yéen ñaar, kan moo jekku ci gën a bàyyi? Ah?
Moom.
Nii fii nii.
Waaw, moom.
Yéen ñaar, kan moo gën a jekku ci bàyyi?
Moom mooy bàyyi, na bàyyi.
Ah, moom mooy bàyyi. Moom mooy bàyyi wala yow yaay bàyyi?
Mu bàyyi ndaw si mu dem.
Hey, mu bàyyi.
Waxuma loolu, noppiwuma.
Mbokk yi, dégg ngeen, jinne bi dafa réew, kàccoor la, saay-saay la.
Loo waxoon fii?
Gis ngeen doomu wujju bi, maanaam jinne bi bëggoon na ko faat pour créer wujju bi. Boobu ma xool doomu wujju bi, dañuy wax moom moo ko rey. Léegi yow loo naroon ci loolu?
Daf maa neex. Du pour yaay ji de, pour papa ji la.
Léegi yow loo naroon ci loolu? Da nga naroon bu max doomu wujju bi, léegi après ñu ne ndaw si moo ko bu max.
Waaw, bu ma ko defee.
Ah.
Léegi jëkkër ji jaar fi daal di bàyyi ndaw si.
Ah, daal di bàyyi ndaw si. Gis ngeen pièce bi, chaque jour ma leen koy wax. Xam ngeen ne TMS TV boo koy seetaan da ngay yeew.
Bëggul wax ju bëri, daa bëgg fu mu toll muy julli, di muur bopp bi, di sol yére yu day ñëw, ay yére yu rafet di ko andil. Bu fa jëkkër ñëwul mu musóor, waaye bu jëkkër ji xasee ñëw fukk day def musóoram bu rafet nag, maquillage, poudre. Jëkkër ñëw mu jël musóor gi sànni. Man laa koy def.
Gis ngeen, jinne mooy wax.
Waaw.
Saa su ne ma leen di yee.
Man maa jëkk ji mënoo maa wàcc ma dem, wàcc ma ma dem.
Te fekk ne du moom moo wax, yow yaa wax. Chaque jour dan day ñaan baat.
Waaye jëkkër ji du comprendre, danaan cel rek jël kanam nga fas ko jël.
Koy comprendre na.
Gis ngeen, moo ngi kokkali jëkkër ji.
Maa ko tas ci sëyam bu njëkk ba.
Kii yaa tas sëyam bu njëkk, waaye sëy boobu ngay yem bii c'est fini. Bii da nga ko tas, dana leer. Mbokk yi, dégg ngeen, jinne bi nee na sëyam bu njëkk moo ko tas, waaye sëy bii sa bakkan xej na ci. Yow da nga koy bàyyi force na wàcc. Kii foog ñu duma ko, toroxal ko, lakk ko, éliminer ko.
léegi Bàyyi ma toog, bàyyi.
Parce que il est méchant.
Ndax yàq nga sama yaram, man toog naa man.
Non, non, gis nga tey dama futteeku.
Toog naa.
Xam nga démb liggéeyu ma. Barki Dembo Njaay Kaolack la ne, fii laa toog di ko duma ca Kaolack. Xam nga ne man duma sa morom.
Man toog naa.
Fii laa toog Kaolack di la duma, n'est-ce pas? Du dëgg?
Waaw, dëgg la kay.
Ab kàccoor la, dara safu ko, maanaam kooba la, li ngeen di wax kooba.
Kii ab kooba dara safu ko, waaye ñun boo nee kooba, boo nekkee kooba, ñun loolu yëngaluñu, ndax ñun kooba yi fu ñu gis dañuy sëgg. Ndax lépp lu ñu def ñun xam nañ ko. Ñun kooba jaaxaluñu. Booy kooba koobalu ngeen ñëw ci la xalif général des jinne. Ma bàyyi kooba yi la ñuy téye di leen raamloo. Yaa ngi dégg, bàyyi kooba yi la ñuy raamloo.
Na ko jëkkër ji bàyyi rek. Mu dem, mu dem. Man loolu laa bëgg.
Loolu mënul nekk. Da nga koy bàyyi wala mënoo ko bàyyi ndaw si?
Moom dafa soof. Fu mu toll mi ngi dëpp si jëkkër ji naan nii rek, di tafu ci moom, di tafu, di tafu. Toll xoolal.
Ci boppam moo soof. Nit ak a soof. Man nit mënuma koo xool. Nit nii nii nuñ toogee nii rek mënuma leen a xool nii.
Waa kër gi yëpp Dañoo sonn.
Gis ngeen dañu soxor. Dafa soof. Xam ngeen jinne yi, yéefar yi bugguñu doomu aadama. Dégg ngeen, nee na nit dafa soof. Léegi nag nit ñi ay dof lañu. Bu ñu jógee, suñu jógee di dem ci jinne yi.
Laajal jëkkër ji. Xam na li, xoolal, moom mooy saytaane jëkkër ji de. Na wax, moom mooy saytaane.
Demal ngoone nga laaj.
Na wax, mooy saytaane.
Yee.
Mooy saytaane.
Nga di yëngu.
Waxal, waxal.
Kalidou.
Non, seytaane jëkkër moom loolu xam nga bu Yàlla defee nga yore ay soxna moom da ngay góorgóorlu ci sa.
Ñaata soxna nga am?
Man maa ngi ak ñett.
Moom lan la, ñaareel la wala aaw?
Ñaareel bi de, bawal bawal bi, bawal bawal baa ngi.
Ma ne ko mooy ñaareel bi, waaye léegi mais mooy soxna moom daanaka comme li ñuy wax rek, li ci nekk comme li yonent bi waxoon rek, boo yoree na nga góorgóorlu rek ba nga jëm cee maandu, loolu rek moo am solo soo bëggee sa kër jaar yoon.
Lii duma ko nangu, nee na jinne woo de.
Man moom côté boobu moom maa ngi ciy sant Yàlla bu baax. Foofu Yàlla may na ma ci, wax dëgg Yàlla, côté boobu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Loolu moom xëy na moom ay bagage mais moom xam nañ
Sa bu furi bi yow war ngaa filmé kenn yow. Yow ba mu filmé yow.
Dafa bëgg a tëj kër ga, waaye sooba Yàlla doo fi ruube de. Da ngay génn ak jàmm, toog ak jàmm.
Baraayam bu càng bi. Ñii ñoo moo de, ñii ñoo moo de, ñii ci boppam ñoo moo de. Ba pare nekk fi naan dañuy filmé, doo leen filmé seen bopp, ngeen génnee seen bopp. Est-ce que ah waaye kii ak di tam bu furwaase bi mu naan dee filmé waate. Yow soo ma jegee rek, yow jege ma rek, yow jege ma rek yow.
Noppil, dafa ndekkee rajo.
Bojo bojo la.
Añee CD.
Tamit bojo bojo nit.
Reeree ufeur, moo tax foo jaar da ngay ndal ndali rek. Bu dee géwal nga wax ñu tëggal la baara mbay.
Xam nga ndal dali soxot la, soo waxee ndal dali, soo waxee ndal dali, soo waxee ndal dali.
Maa la Ma ne del ndal ndali rek. Fii sa morom nekk fi, waaye nag la nga waxoon yëpp vaar rek ngay dem ci saa su ne, ndax Thierno Moule Sow a ngi noonu, macha Allah, jinne bu jàkkaarloog moom wàcc. Kon jinne jëkkëru xale bi nee na da ngaa bëgg a ruube kër gi. Moom nee na ñëpp ñëpp la yemale. Moom nee na ñëpp la yemale.
Waaw, wax na dëgg, wax na dëgg, wax na dëgg. Moom kay ñëpp la yemal, ay jabaram lépp. Bu jëndee kii, jëndal kii, këram amut problème. Waaw, moom noonu la mel de.
Daal jinne seytaane bi yaa bëgg a ñëw ruube.
Waaw, moom noonu la mel. Moom daa baax, ñëpp nii la. Waaw, lekkam ay.
Àjjana bi mu koy woowee moo la naqari, te yow kenn du la woowee àjjana.
Voilà, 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 mu bàyyi ko. Waaw, sama àjjana, sama àjjana, xes papa, doom yi sax.
Ay, yow déggal loolu.
Doom yi sax bu leen di woon Papa rafet baay kaay, loolu da leen di wax doom yi, xes papa.
Kon yow xale bi jonge na de. Amoo doom kay, bu amee gisee doomu jëkkëram du ko waxal. Yow jinne cœur noir nga de.
Ah, doom yi benn lañ.
Yow du cœur noir nga de.
Benn lañ, benn lañ, waaw.
Léegi nag looy xaar pour génn léegi? Wala da nga bëgg a ñamaat ci soosu Dakar bi lii lakk jinne? Da nga bëgg a ñam ci soos Dakar bi? Ah.
Ñam naa di.
Rimbi rimbi bi nga bëgg a ñam? Ah, baax na. Waaw, kii foog ñu toroxal ko, parce que sëñ bi li mu def yëpp, kii foog mu ñam ci kaane poobar bi, ñam ci rimbi rimbi bi.
Jeex na, bàyyi naa ko.
Décidé nga?
Bàyyi naa ko mu ñibbi.
Da ngay génn ci moom tey force, da ngay génn ci xale bu jigéen bi.
Ndax daa aye lundi.
Tey da ngay génn ci moom.
Daa aye.
Mbokk yi, gis ngeen, yéen a ngi seetaan TMS TV. Kee suñu taalibe le Kalidou Sokom, macha Allah, bokk ci Daaru Laahi national, doon taalibe bi nga xamante ne macha Allah, taalibe bu bëgg sëriñ bi la. Lu ne la may defal ci teraanga, ci addiya. Barki Dembo Njaay gis ngeen indi na fi ay darab yu bari, lu ne lay def, macha Allah. Lu koy dimbali aussi lu mu nekk taalibe Thierno Moule, sinon dee na heure bi nii. Kon kenn waxul ay waxam, ndax poison nga lekk ko, ah, nañ waxante dëgg, après biir bu metti la ko indil. Xam nga ne macha Allah, gëm Thierno Moule Sow ak bëgg Thierno Moule Sow, loolu moo ko fi bàyyi ba tey. Ndege ne heure bii nii moom jinne bi wax na ko fi, ndege ne heure bi kenn fàtte nañ ko. Waaw, ngoone demal xoolal poison nga lekk ko.
Parce que Jëkkër ju njëkk ji Da ko teg feebar boo xamante Feebar bu moom.
boo amul ñaan dëgg da ngay dee. Kan? Kan la teg?
Jëkkër ju njëkk ji.
Dégg ngeen.
Bokk na ci parce que wax na ko.
Waaw.
Neen da ko teg feebar boo xamante ni feebar bu métti la, parce que feebaru dialyse moom, xam nga ne xam nañ jamono bii nu mu fa demee.
Ah.
Waaw, ba pare tamit aussi nee na tamit aussi ki nekkoon foofu tamit aussi tas na sëy bi, tas na kër gi, kër gi ci boppam dafa tas.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, xam nga ku doy waar la daal.
Mbokk yi, dégg ngeen loolu.
Doy waar la.
Léegi yow nan loolu lépp Situation bi yëpp noonu, yow loolu nan nga koy dundee instant?
Jalis.
Koy dundee tamit sant Yàlla rek. Comme maa ngi ànd ak Thierno moom, bu waxee dama naan ko man Thierno laa àndal, lu la neex defal, loolu man mënoo ci man dara.
Dégg ngeen.
Foofu rek laa jàpp, wax dëgg Yàlla.
Tey Thierno Moule, kenn du Thierno Moule Sow. Tàccu leen ma sëriñ bi bu baax a baax a baax. Thierno Moule Sow, Thierno Moule Sow, Thierno Moule Sow, Thierno Moule Sow, the king of the king, Thierno Moule Sow. Tàccu leen ma sëriñ bu baax a baax a baax a baax a baax. Thierno Moule Sow.
Nee naa la mujjum jamono ñi ñëpp dañuy xàcc fàq ñëw ci man, parce que lu tax jinne yi dañ leen di sonal, rab yi dañ leen di sonal, seen sëriñ yi duñ leen mënal dara, dañuy fàq ñëw jébbalu ànd ak Thierno Moule. Ndax boo ko deful doo raw, boo ko deful sa bakkan mu ngi ci xottu gerte. Ndax nag actuellement jinne yi ñooy ruube àdduna bi, te axru zaman la ñu nekk, mujjum jamono, jinne yaa ngi sonal nit ñi, dëmm yaa ngi sonal nit ñi.
Almaxtum waxoon na ko de.
Kenn amu ci solution. Almaxtub waxoon na ko, macha Allah. Xam ngeen ne borom xam-xam la, nitu Yàlla la, waxoon na ko fi, mais jamono yi mu koy wax nit ñi comprendre ñu. Waaye nag man maa ñëw gën a leeral waxam, gën a dëggal waxam, confirmer moom lu mu waxoon. Jinne yi dama leen di jàpp fii, macha Allah, ñu expliquer. Kon nag mujjum jamono taalibe yi dinañ fàq fu ne, xàcc fu ne, daw ñëw, parce que fii mooy làqu raw, parce que ñii ñoo ngi tas kër yi, ñii ñoo ngi yàq aduna bi, macha Allah. Gis ngeen Kalidou mii tey bu newuloon taalibe Thierno Moule Sow kenn waxatul ay waxam, ndax gis ngeen jinne bi jëkkëru ndaw si bu ko njëkkoon takk roof na ko jalis, te xam ngeen ne jalis fii ci Sénégal mooy loolu. Moyen amul, mooy loolu. Benn séance rek xaw ma 80 000, xaw ma ñaata, dafa cher. Ñoom ñoo lay roof loolu. Boo amul kii bu baax, bu nekkee France sax gars yi macha Allah social la ñuy def, dañ lay kii ak yooyu. Gis ngeen loolu, ñoom ñooy def loolu pour faagaagal la. Kon nag mi jum mujjum jamono dañuy fàq ñëw, ndax li fi Yàlla def def ko fenn. Ndax ñii maa leen jaaxal, jinne yi man maa leen të, macha Allah. Ji ngeen jinne bi nee na poisonné na Kalidou, nee na Kalidou dafa yemale soxnaam yi, lu ne la leen di defal xotti comme Thierno Moule rek. Ndeysaan madame soo dem na ba amatul fu mu def ay yére, amatul fu ne, macha Allah, dem na ba amatul, macha Allah, macha Allah. Baax cesineer or jama loo xalaat rek, macha Allah. Góor gu baax noonu lay def, da ngay yàq sa jabar di ko defal lu baax. Ah kiiwal, góor gu baax noonu la, boo amee moyen defaral sa jabar. soo amul moyen loo am rek nga defar, bul xeeb.
Boo duggee néegam. Boo duggee néegam.
Waxuñu nag nga wax ne Thierno Moule day defal jabaram, doole yemul nag Kalidou.
loolu moom waru koo am.
Waaw, nga ngeen xam ne doole yemul.
Waru koo am. Boo duggee néegam amoo fa foo
Kii moyen lii la am, lu mu la am nga lu mu la jox nga tee.
Amoo sax foo tufli.
Jigéen tamit day muñ, bul ne ah Thierno Moule day defal jabaram rek, man tamit sama jëkkër daf ma war a defaral. No bu doole yemul nag. Na nga lu la sa jëkkër jox muñal, sëy te Yàlla tax, sëy ngir say doom.
Lan moo tax muy am?
Ndax nag boo sëyee sëy bu baax, sa doom macha Allah dina màgg tekki, ndax wërsëg yemul, doole yemul. Kon nag macha Allah, jigéen ñi ngeen gën a yokk muñ, gën a bëgg seen jëkkër, bëgg seen borom kër, c'est importance. Jigéen lan mooy bénéfice am? Mooy doomam màgg tekki. Te léegi màgg léegi dafa gaaw, macha Allah. Boo muñee du yàgg sa doom màgg, macha Allah, mën la jëriñ. Moo tax jigéen ñi nañu gën a muñ, tarbiw seen borom kër, di leen sëyal sëy bu baax, bañ a njaaloo, bañ a farantu. Yooyu dafa bari ci xew ci dëkk bi léegi. Ay jigéen dañuy am jëkkër am far, rawatina léegi yenn góor wala kaana yi nga xamante ne tekkiwuñu dara. Eh taagal merde. Yenn góor yi jabar jëkkër, jigéen bu am jëkkër la ñuy bañ a gis. Léegi nag am na bu bees bu ma génnee, am na bu bees bi ma génnee, mooy góoru njaalookat yi ak jigéenu njaalookat yi. Loolu macha Allah, bu ñu ko defee, bu sa jabar njaaloo ak kenn, dañuy kale. Xam nga kale maanaam du ñu takkalikoo tànk yow ku góor ki ñëwoo. Te su ku góor ki bu ñëwee, secret bi moom laay wax lan ngay def mu deñ. Sinon ñoom ñaar du ñu fa jóge, du ñu tàkkalikoo ba ilaa yow mi diini. Loolu tamit da indi naa ko. Waaw kay, mooy loolu ci njaalookat yi, jigéen yi njaaloo, yi am jëkkër di njaaloo.
Ak góor yi njaaloo.
Ak góor yi njaaloo. Loolu boo ko defee Sa soxna bu dee day foo, da nga koy kepp, da nga koy jàpp.
Attention au njaalookat.
Parce que bu demee njaaloo ak beneen góor, du ñu tàqalikoo. Defe naa ne loolu am na, ndax dëkk Afrique yi sax am na, da ngeen koy gis ñu koy wane ci télé bi. Parfois am na ñu ñuy kepp. Loolu ah moo ngi fi, moo ngi ak man. Loolu
Cey Thierno Moule, kenn du Thierno Moule Sow. Tàccu leen ma sëriñ bi bu baax a baax a baax. Moo tax sëriñ
Xam nga parfois da ngay gis ñaari xaj ci mbedd ñu kale, du xam ngeen. Ñu kale. Kii di yuuxu, kii di yuuxu, du xam ngeen loolu. Ah, loolu nag am na fii. Loolu pour njaalookat yi, jigéen yi njaaloo, te loolu lu bon la, lu xaraam la. Jigéen bu am jëkkër di njaaloo, góor di njaaloo, loolu lu xaraam la. Loolu boo ko defee Màkka, dañ lay dóor ba nga dee. Léegi nag fii ñun duñ la dóor de, waaye dañ lay weer ni gejje were reng. Waaw kay, filmer la, dugal la YouTube, dugal la TikTok. Ku mel ni Matar TikTok la, macha Allah, sama TikToker bi.
Tàccu leen Matar waay.
Waaw.
Thierno Moule Sow.
Ah waaw, kon nag jigéen yi njaaloo, def leen, Def leen, arrêté leen.
Koy Matar.
Sinon góor yi bu ñu yoxosoo ñëw, ma defal leen affaire bi. Su ko defee moom bu koy def, yow jigéen bi doo xam nu mu demee. Moom day def lu muy def rek noppi. Ku góor ki su nekkee da ngay njaaloo nga, dañ lay weer. Waaw, loolu ngeen def attention ci loolu. Am na nag ay jigéen ñu baax ñi nga xamante ne du ñu foo, am na ay jigéen ñu baax du ñu njaaloo, waaye tamit am na ay jigéen yi nga xamante ne dañoo oyof sër. Loolu nag ay jinne wala kaana ñoo leen di xiir ci yooyu. Dafa am parfois ay jigéen dañuy dugg fii wax ma ne man damay dem di njaaloo, man damay nangam, mais après daf may metti, daf may nakari, parce que du doon ñoom. Am na ñu ko daan def ba ma leen joxe ay garab ñu def ko, ba léegi yooyu yëpp arrêté nañ ko. Am na ñu may woo partout dans le monde di ma expliquer que loolu, macha Allah, dama koy def ba pare, après ma mer, sama xol tàng, mais bu ma koy def du ma ko tey. Parfois nga dajeeg jinne saay-saay, jinne wala kaana bi nga xamante ne daf lay puus di la yóbbu ci ay góor. Jinne yi nu ne lañ mëne, waaye tamit parfois nit ki jikkoom lay doon. Kon nag macha Allah, ñu bàyyi xel ci loolu. Thierno Moule Sow ñëw na ak kale bloqué, noonu laa ko tuddee, kale bloqué.
Kale bloqué.
Waaw kay, waaw.
Tàccu leen loolu bu baax a baax a baax a baax.
Kale bloqué. Waaw, léegi nag gis ngeen jinne bi, macha Allah, mar day taali moo dagg soxna si, moo dagg karawam. Gis nga ko nii, moom moo dagg karawam. Waaye nag jinne bi jinne bu bon la, jinne bu saay-saay la bi nga xamante ne kàccoor la, kàccoor la. Léegi nag dama bëgg mu génn ndaw si. Démb ñëw naa fi, wax naa la nga génn, ngay laqatu. Ma ne Kalidou toog leen ba suba, parce que xam naa ne génnoo. Man maa ko téye, maa ko téye, ma ne ko toogal. Léegi nag mun nga génn ndaw si wala munoo ko génn? Nga wax ma, amuñu temps. Mun nga ko génn wala munoo ko génn? Tey moom da nga koy génn force, mu neex la nga génn, mu naqari la nga génn doomu jàmbur bi. Y a pas de tirse, parce que démb dafa doon tirse, mu ne day mu ne génn na, xam naa ne génnul. Ma ne ko Kalidou fanaan leen ba suba, bu ma xëyee ma ñëw. Waaw, mun nga bàyyi ndaw si wala munoo ko bàyyi? May ko mu jàll. Waaw, mun nga ko bàyyi wala munoo ko bàyyi?
Waaw, bàyyi naa ko.
Ah?
Bàyyi naa ko.
Ma ne xool ma fii, mun nga bàyyi kii wala munoo ko bàyyi?
Billahi bàyyi naa ko.
Non, du billahi de. Ndaw si mun nga ko bàyyi wala munoo ko bàyyi?
Bàyyi naa ko.
Boo ko bàyyiwul tey, dinaa la teg li nga xamante ne maanaam doomu taal lu mu dajul ci taal. Dégg nga li ma la wax? Boo ko bàyyiwul dinaa la teg doomu taal lu mu dajul ci taal. Dama bëgg nga génn ndaw si nu mu gën a gaawee.
Bàyyi naa ko depuis démb.
Génnal ci moom, génnal ci moom mu gaaw. Mbokk yi, musibaam lay ree, lu muy ree nii musibaam la moom jinne bi. Mun nga génn wala munoo génn ndaw si?
Naa ko.
Waaw, mu gaaw, yaltu, génnal ci moom. Démb tuubaloon naa ko, nan laa ko tuddee woon sax? Kaolack mule wala Kaolack mule. Kon nag Mu ne?
Duggutoon sax. Ah.
Nga ne?
Duggutoon fii.
Ah, dugguloon foofu. Ok, léegi ma tuubal la tey, ma tuubal la force, da nga koy génn.
Waaw, moom tuub naa ko.
Ta gueule, merde. Ma ne da nga koy, parce que jinne bi saay-saay la.
Tuub naa.
Ab kàccoor la, mbokk yi.
Tuub naa, tey daa yendoo julli.
Tey dafa yendoo julli, mais da jëkkëram da koo forcé.
Tey julli na.
Léegi waxal ashhadu an laa ilaha illallah. Joob na ñëw na wàcc, kii amul yërëm de. Waaw, njatt leen ko lu métti, kii nañ ko njatt, ñu lakk yaram bi, lakk tànk yi, lakk yaram bi yëpp.
Lakk ngeen ba pare.
Mbokk yi, jinne bi saay-saay la, ab kàccoor la. Tuur na ñetti ëmb, poisonné borom kër bëgg a rey.
Tey bu deewoon fii, ndaw si la ñuy jàpp, ñu tëj ko prison, ñu ne ko da ngaa rey sa jëkkër, ñu def ko condamné à mort, n'est-ce pas? Ah, tey bu jëkkër ji deewoon, dañu koy autopsie, dañ koy def autopsie, parce que fii bu nit deewee léegi du ñu dem rek ñu suul la, dañu lay xool lan moo la rey, ka fan nga lekkee, sa jabar moo la jox lekk, day am problème. Moo tax c'est grave. Ah, dañu lay téye ci prison bi. Di nga bàyyi ndaw si wala doo ko bàyyi?
Waaw.
He!
Dama koy bàyyi.
Salopard, bandi salo. Di nga ko bàyyi wala doo ko bàyyi?
Dama koy bàyyi léegi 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 léegi, du yàgg sax.
Jinne, dëgëroo bopp de.
Dëgëruma bopp kay, dama koy bàyyi.
Waaw, am na ñu la gën a dëgër bopp.
Waaw, damay bàyyi.
Di nga ko bàyyi wala doo ko bàyyi?
Waaw.
Ah?
Waaw.
Di nga ko bàyyi wala doo ko bàyyi?
Damay bàyyi.
Jógal nga tuub, nga génn ci ndaw si su nekkee bëgg nga am jàmm. Jóob, bàyyi ko rapidement. Nga tuub, nga génn ci doomu aadama bi, mu neex la nga génn, mu naqari la nga génn, te buñ la wàccaatee mu gaaw.
Te Thierno Moule, Thierno Moule Sow, Thierno Moule Sow, the king of the king.
Le khalife général des jinne.
Le roi médecine traditionnelle du monde.
Le king of the king, le king des kings, le king of all the king.
of
Thierno Moule Sow, le roi des jinne, baayu jinne yi, baayu sëriñ si, c'est moi.
le maréchal, Le bourreau des dëmm.
Ah waaw.
Ko mooy Thierno Moule Sow.
He, waxal ashhadu an la ilaha illallah. He, waxal ashhadu an la ilaha illallah.
Waaw, waxoon Waxoon naa.
Jógal. Ma ne da ngay jógal, jógal. Waxal ashhadu an la ilaha illallah. Waxal ashhadu an la ilaha illallah.
Asadu.
Jinne, tey dama sol sama tenue, bu toqee, bu tooyee, on s'en fout. Yaa ngi dégg? Tey da ngay génn kii force. Tey dinaa la teg loo musuta yenu, parce que kii ku bon la. Jéem na taal kër, jéem na bumax nit ki pour mu dee, jéem na poisonné kii. Su yàggee ak kii da koy rey, wala mu rey waa kër gi rek, wala mu taal kër gi. Loolu rek mooy affaire bi.
Déedéet, reyuma de.
Waaw, non, parce que Tante ne du ko bàyyi.
Na ko bàyyi mu dem. Bàyyi rek, waaye du rey.
Bàyyi nag du ko def. Kii dem def farata ak sunna, ah, joxe ñett ak transu, ah, ñeent ak transu, ah, def lu muy def, joxe na lu ëpp lool sax, ndax léegi ñun duñ joxe ay ñeent ak transu, ah, ay millions la gars yi di joxe. Ah, léegi ay millions la ñuy joxe. Mun nga bàyyi wala munoo bàyyi?
Moom na ko bàyyee defal, bu mu ko defalee ci dara.
Mais loolu foo ko teg?
Ah.
Tu prends kii loolu Li yow foo teg loolu?
Ndaw si warta am dara, warta am dara.
Yow yaay kan?
Warta am dara, warta sëy daal, maanaam warta sëy.
Mais loolu munul nekk.
Déedéet.
He, mun nga ko bàyyi wala munoo ko bàyyi?
Warta sëy.
Mën nga bàyyi kii wala munoo ko bàyyi? Ah, xam nga jinne bu ñàkk jom la kii, foog ma teg ko lu métti. Mun nga bàyyi kii wala munoo ko bàyyi? Ah.
Lu tax muy sëy?
Ah, na wàcc.